Principalement ñi nga xam ne ñoom lañu jiital, jël suñuy alal ak suñuy moyen ak lépp teg seen loxo, muy ñi nga xam ne mooy état bi. Ñu rafetlu nag bi mbir mi amee ci njëlbeen ba, jéego yi nga xam ne état bi defoon na ko ci, ndax yéen a ngi fàttaliku bi coow li ne tëll ne jonn, ñëpp dañ ne nañu andi, nañu rapatrier suñu mbokk yi nekk Chine, dëkk bu ñuy wax Wuhan. Ñu rafetlu état bi ci jamono jo boobu dafa ne woon du leen rapatrier parce que yorul dispositif bu mu leen war a mën a rapatrier. Loolu mooy woon taxawaay bi waroon am, ndax yu bi mel ni bu amee, nañuy bàyyi sentiment yi de côté, ñu jiital raison ak di déglu spécialistes yi. Ba ca diine gi ñu gëm, li ëpp ci ñun bokk di jullit, kii nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci ñun, dafa wàcc ci xaddis bu amul benn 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 werante ni lii di épidémie, fu mu am nañu fexe ba ñu yemale ko foofu. Ku mu fa fekkoon, bul génn foofu. Su dee ci kër la, bul génn ci kër gi. Bu dee dëkk la, bul génn ci dëkk ba. Waaye comme fa fekkuloon it, bul dem duggi foofu ba di ko fa jëlee di ko yóbbu feneen. Kon loolu lu ñuy rafetlu woon lañu mën a exiger ci état bi mooy munu leen andi, ndax su leen andi woon tey, war nañoo andi ay milliers suñu compatriotes yu nekk Italie wala yu nekk Espagne wala yu nekk France. Waaye lenn moom mën nañ ko xaaree ci état bi mooy na leen taxawu foofu ñu nekk, nemmeeku ba xam ci yan anam lañ fa nekkee, ku ci soxla ndimbal, ñu andi la ndimbal ga mu mat sëkk. Loolu am nañu droit, am nañu sañ-sañu exiger ko ci état bi. Waaye bu weesoo loolu.